Salaamaaleykum waa groupe SMF International, nuyu naa leen baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal àq, di nuyu waa groupe yëpp, di leen siyaar. Donc tey la vendredi le 7 août 2026. Fi ñuy commencé xibaar yi mooy Donald Trump dafa déclaré que ni démb si jeudi bi ni daal kontaan na baax a baax si secrétaire à la défense am bii di Peter Hegseth par rapport ak information yi génn di xam la ni daal dafa ama maanaam daal kontaanul si moom, ndax États-Unis li mu manqué munition neen loolu daal amul. Nee na kontaan na bu baax a baax si liggéey bi nga xamante ni moom Peter Hegseth amal na ko, muy surtout offensive bi nga xamante ni amal na ko résultat bu am solo. Ne mooy une journée moom mu permettre que mu mën a teg si yoon criminel bi gën a rëy mu Nicolas Maduro. Looloo xam ne moom Donald Trump nee na même Iran sax ñoom ñoo ko empêché pour mu am bombe nucléaire, te Iran pare woon pour am bombe nucléaire, nee na ñoom ñoo ko empêché. Donc nag nee na moom ku kontaan si moom la, aussi tamit ku ko respecté la moom Donald Trump. Xamle na ni aussi tamit États-Unis disposé na énorme quantité arme. Loolu la xamle. Nee na nag am na ay médias yu mel ne ay CNN ak yooyu di génn di xamle ni daal sunu stock bi dafa jeex ak yu ni mel daal, loolu amul. Nee na daal am nañ quantité bu baax a baax a baax. Man nag loolu moom dama si ànd ak moom, ndaxte ñoom américains yi lépp lu nu sumb lu nekk fekk na préparé nañ ko. Ay iraniens yi ñoom dañoo am ay information que ni États-Unis mi ngi leen di préparé, loolu tax ñu préparé lii nii américains yi amal. Donc kon américains yi commencé nañ ko yàgg doon ko préparé. Tubaab du dugg mukk si lu mu programmé wu, lépp lu mu def lu ne fekk na da ko programmé. Surtout États-Unis nga xamante ñoom si industrie militaire la ñuy dund. Industrie mi ñoo fa ëpp alal, mais industrie militaire bokk na si lim leen li ko may alal. Bare na ñu fa am alal daal industrie militaire, surtout républicain yi. Donc boo gisee guerre yu ñuy créé yu si bëri pour ñu mën a jaay seen munitions yi moo ko waral, moo tax ñuy créer ay guerre. Donc comme États-Unis, pour man bu fekkoon ni dafa manqué guerre, première cessez-le-feu ba rek si lay isolé wu, defarwaat ay at soog a ñëwaat si kaw Iran. Waaye réew mu mel ne États-Unis koo xamante ni OTAN ak Union européenne moom moo leen di jaay arme, bañ na ko ba bokk na si seeni liwaa dañ naan yéen maanaam OTAN amul kenn koo xamante ni am nga droit jënd si kenn arme ku dul de États-Unis. Booy xool am na réew yoo xamante ni jotoon nañ jënd si Russie, doon mujj delloo. Ku si mel ne Inde rek fan yii nii am na contrat bu mu signé woon, da ko mujj annulé. Te loolu yëpp bokk na si ni nu mel ñoom ak États-Unis seen diggante léegi ni mu taxawee moo ko waral. Ba tey bokk na si xibaar yi nennu moom Zelensky. Zelensky daal nee na hiver bi Ukraine daal comme rideau, comme daal jawwam ji daal comme rideau may ga. Donc ba tax na daal bu nu sukkandikoo si Washington Post li mu publier, mais na daal nee na am na pays européens yu bëri yoo xamante ni dañu bañ jox Ukraine missile intercepteur, surtout missile système Patriot yi ni mel. Te aussi naa leen xamal leen na réew européen yi missile Patriot bu ñu jox Ukraine, na ngeen xam ni dinañ jëndaat yeneen pour teg seen stock yi. Maanaam lu ñu jox Ukraine lu ne dinañ ko remplacer leneen, te loolu si kin koy jëndee du kenn ku dul États-Unis. Des fois da nga naan sax est-ce que États-Unis nag ñoo Zelensky du tegunu deal waa Union européenne, ba Union européenne actuellement ni ñoom bien vrai que ay Français yëpp ñoo génn ni action bu Russie def, surtout Macron rek génn na fan yi ni action bu Russie def ñoom dinañ def, dinañ jël action supérieure, maanaam yenn missile yu dangereux yu Russie di utiliser, boo ko utiliser ñoom tamit dinañ jàppale Ukraine loo xamante ni daal ay munitions yu mag lay doon. Ba doon wax ni ñoo ngi préparé pour dimbali Ukraine. Donc moo tax journal bi ni administration Trump bi war nañu passer vitesse supérieure ñoom ak seen alliés européens yi, ndaxte capitalu Ukraine bi daal Russie temps yi lu mu dóor lu ne day dugg, amul lenn loo xamante ni mën naka ci. Zelensky nag boobu ba léegi mi ngi leen di talal loxo pour ñu dimbali ko ay missile, waaye daal Boobaak léegi kenn yëngoogul. Donc le 5 août, Ukraine intercepté na, le 5 août bi Ukraine intercepté wul benn missile si 29 missiles yoo xamante missile balistique hypersonique yu Russie yëpp dugg bi Ukraine. Noonu la ko Washington Post xamle, te ku ne xam na ni Washington Post journal américain la. Ba tey bokk na si xibaar yi, journal bi dafa xam le ni tey bu fekkoon ni cessez-le-feu am na wala accord de paix, est-ce que dina fonctionner? Ndaxte journal bi lool laaj boobu la samp, ni bu fekkoon ni daal Ukraine amoon na accord ak Russie, maanaam mu nangu Russie li mu bëgg, est-ce que dana tax Russie arrêté? Ndax nee daal moom président Russie bi di Vladimir Poutine, bu fekkee ni lu fekk jëlu partie Ukraine bi daal du arrêté. Donc bu jëlee partie Ukraine bi nag, dana profité amal cessez-le-feu, defaraat armée bi ba mu gën a ñoŋ. Bu ko defee mu nanguwaat yeneen territoire yu Ukraine, effacé Ukraine si carte monde bi. Journal bi loolu la wax le, loolu la wax ni daal Poutine loolu mooy bëgg-bëggam, ndaxte yaakaar. Mais nag lii yëpp ñoom kenn tegu ko, Zelensky moo ko teg waa Ukraine, ndaxte accord bu njëkk ba 2022, accord bi amoon, bu fekkoon ni respecté nañ ko, yaakaar naa ni ñoom li ñuy def rek mooy que ni du ñu dugg OTAN. Aussi tamit lépp loo xamante ni laal na lu jëm si OTAN, ñu génn si ak Union européenne. Ndax li leen Russie tegaloon bu njëkk ba bokk na si, maanaam daal mën na leen bàyyi ñu moom seen bopp, waaye daal lenn rek lay Russie bañ, mooy que ni ñu bañ dugg OTAN, ndax boobaa dafay sécurité am day nekk si danger. Looloo tax waa Russie dal seen kaw. Mais bi nu commencé guerre bi noonu, Turquie dox si moom accord boobu, bu fekkoon ni Zelensky respecté na ko, yaakaar naa ne kon kenn du nangu sax seen génn wàllu réew bay xalaata jël réew Ukraine bi yëpp. Waaye Russie, waa Poutine nag bokkoon na si li mu wax. Deuxième bi mu commencé waatee mooy que dafay désarmer armée Ukraine bi, dafa koy désarmer complètement. Comme tey Biélorussie ni mel rek, malgré que réew la, mais booy xool si waaw Russie lay dox. Ba tey bokk na si xibaar yi, Poutine neen Poutine dana testé l'OTAN 2026 wala 2029. Bu nu sukkandikoo si journal New York Times, kii Wall Street Journal, nee na source bi benn renseignement américain moo leen ko xamal. Donc service renseignement États-Unis dañu joxe alerte que ni daal stock américain yi nga xamante ni dañu wàññeeku, mooy tax Poutine dina tester waa OTAN, dina mener benn action limite contre pays membre yoo xamante ni bokk nañ ci OTAN. Donc xam naa ñu muy wax ne mooy ay Finlande ak Lettonie ak yu ni mel. Donc bu ñu sukkandikoo si Wall Street Journal, neen daal mbir yi trois scénario mën na am. Trois scénario daal mi ngi si table bi, muy lan? Benn cyber attaque massif ak envoyé ay forces sans engin sur le modèle petit homme vert vers OTAN. Donc troisième bi daal mooy offensive terrestre limite sur le flanc oriental côté si alliance su OTAN yi, benn offensif terrestre bu limité mooy troisième. Donc neen daal c'est objectif Moscou daal mooy jéem a diviser OTAN. Loolu tax muy jéem a tester benn réaction boo xamante ni daal réaction bu gaaw lay doon. Donc nag nee nu stock américain yi nag nee nu ubbi yi dañu manqué ubbi artillerie yeeg missile défense aérien yeeg ak neen daal loolu moo waral ñu teg pression, moo waral boobu ba léegi Ukraine di teg pression waa États-Unis ak ay alliés ak alliés bi. Boobu ba léegi amul kenn ku ko indil système de défense, surtout Pologne ak pays baltes yeeg Roumanie. Donc Wall Street Journal daal nee na responsable kii, benn responsable boo xamante ni mi ngi bokk ci renseignement bu États-Unis moo leen xamal information yooyu que ni daal Poutine mi ngi waajal tester OTAN, def benn offensive bu yemamaay.
Am na dëkk bo kii Finlande moom, Russie buy def offensive foofu lay njëkkee moom, ndaxte Kaliningrad moom xam naa dina fexe nangu Finlande, ndaxte Finlande jamonoy guerre Ukraine bi, Russie ku nekk xam nañ Kaliningrad ay yenn denrées alimentaires yeeg yooyu si raay lay jaar. Ñoom Finlande am na kii boo xam téye woon nañ ko daal ni Russie du yoon muy jaar ay mbiru alimentaire am ak maanaam daal affaire loo xamante ni daal moomeelu Russie la muy jaar foofu sa Finlande. Ay jamono ba Russie tegoon leen, joxoon leen ay ultimatum, waaye mujj gi bu waxtaan amoon na ba nu mujj juboo, ndax Finlande bokk na si dëkk yi nga xamante ñoo dox seen diggante ak Kaliningrad, te Kaliningrad si Russie la bokk, waaye mook Russie dañu isolé wu. Donc Kaliningrad googu sax Allemagne ñoo si Allemagne la bokkoon ay jamono. Après deuxième guerre mondiale bi si la ko Russie nangu si loxo Allemagne yi. Waaye moo tax booy xool am na foo xamante ni mook Allemagne ñoo bokk waaxu géej gi. Aussi tamit si Russie la bokk, waaye dafa jege Europe moom Kaliningrad. Donc fi ñu koy jeexalee mooy secrétaire général bu ONU di Antonio Guterres daal nee na lu jëm si wàllu waxtaan yi nga xamante ni New Star yi ñoo ko seq, muy dëkk réew yi nga xamante ni ñoo am nucléaire yi, dañu amoon benn kuréel muy Chine ak Russie ak États-Unis. Dana amoon benn kuréel boo xamante ni daal dañ si daan waxtaan muy lu jëm si wàllu nucléaire ak yu ni mel. Donc nag kuréel googu kii bi dafa jeexoon. Léegi ñu waroon ko renouveler wuñ ko, maanaam bu fekkee ni maanaam ñoom ñëpp ñoo ngi ànd kuréel googu, bu fekkee ni mi ngi dox, mooy que ni daal képp kuy amal essai nucléaire sax da nga koy sa morom da ngay xam. Léegi nag li waral bi mu si guerre Ukraine bi si jamono jooju si la jeexee. Bi mu jeexee nag tombeek jamono jooju juste ñoom waa États-Unis ñoo ngi doon jox missile ATACMS yi waa Ukraine. Russie nag si la ni comme contrat New Star yi jeex na, du ñu renouveler ñun sunu contrat bi, duñ ko renouveler. Maanaam daal dootul nangooti États-Unis di ko xamal dara si mbiru nucléaire am ak yu ni mel. Moom tamit soxlawul di xamal dara si États-Unis aussi. Seen tamit noonu ñoom États-Unis jëm nañu ñod lu ne ni daal dañu war a fexe jëla nucléaire si àdduna bi, waaye wala wàññi ko. Ay jamono waxoon nañ ko, waaye daal loolu yëpp jéem a ay calculer yoo xamante ni américain dañ koy def rek, waaye gëw ma ni ñoom comme ñoom ñoo ko fi njëkk a indi, ñoo ko fi njëkk a dóor, gëw ma di leen si génn. Waaye daal moom Antonio Guterres neen daal am na tiitaange trop le fait que ñoom New Star boobu renouvelé wunu mbir mi, ndax nee na parti yëpp daal dañu war a waxtaan ñu mën a contrôler armement nucléaire yëpp, bu ko defee xel yi mën a dal. Loolu nag mi ngi koy am, mi ngi ko xamle moom Antonio Guterres si bu muy amal point de presse, moom ak porte parole am ak adjoint chef organisation mondiale Farhan Haq. Ñoom ñoo doon amal conférence de presse la xamle loolu. Moom secrétaire général ONU insisté na, nee na daal nanu rëpp nanu waxtaan yi nañ ko amal, nañ ko amalaat, ñu am amal accord ñoom New Star yi muy États-Unis ak Chine ak Russie, ndaxte nee na jamono jii daal, jamono ji ñu toll nii, dóor fi nucléaire moom catastrophe la, kenn waru ko xalaat sax. Ba tax na daal war nañu mën a waxtaanaat ñoom géant yooyu, bu ko defee kenn bañ a réeroo ak sa morom lu jëm si wàllu nucléaire. Waaye lii nag mënul ñàkk, ndaxte yow tey bu fekkee ni da nga dugg si conflit, bëggoo sa morom xamal la dara, aussi tamit yow bëgg nga ko am, amaana mën nga ko bëgg a utiliser te sa morom du ko xam. Aussi tamit yëpp pression politique la boo xamante Russie da ko tegoon si kaw États-Unis, ndaxte bi mu nee renouvelé wul rek, xel yu bëree ñaaw, xel yu bëree ñaaw. Moo tax ba Donald Trump ñëwee moom ni yenn missile yi Donald Trump yi Joe Biden doon joxoon Ukraine yëpp da koy arrêté, waaye yëpp da koy waxoon si kaw rek, waaye kiiwul si suuf. Mais daal moom njiitu Nations Unies di Antonio Guterres daal nee na waa New Star nañu waxtaan, bu ko defee ñu mën a contrôler nucléaire yi si àdduna bi moo gën.
Ndax nucléaire tàkk si jamono ji daal catastrophe la. Donc mbokk yi, xam naa fii laa yemale xibaar yi, di leen jaajëfal baax a baax, di wax ni yàlla na Yàlla may kenn lu jàmm ba guddi guddi, incha Allah ñëwaat ak yéen si yeneen xibaar.
Waaw, Arabie Saoudi moom dama yaakaar ñoom dañoo xamul iranien yi. Loolu muy dem di signé accord yooyu muy signé, da koy jéem a xuppee iranien yi, te xamul ni iranien yi mën nañ ñoom ñett ñëpp. Iran mën nay xeex ñoom, di xëy di dóor ca Pakistan, di dóor ca Turquie, di dóor ci Arabie Saoudi, parce que maanaam Iran lii daf ko waajal. Te maanaam ay drone, maanaam ñoom ni ñu koy liggéey dafa gaaw quoi, parce que ñoom da ngay xool yow technologie bi nga xamante ne dañ ko joxoon waa Russie ci wàllum drone. Waa Russie ñi nga xamante ñoom moomuñu technologie bi, Iran mi ko moom moo ne ko jox. Waaye Russie def déclaration ñu ne ñoom affaire bi ni ñu koy liggéey gaaw na gaaw goo xam mën nañoo defal 1 million de drone par an. Waaw, ñu ngi siyaar, mën nañoo defal 1 million de drone par an. Léegi calculel yow Iran moom mi leen ko jox nag moom, ci maanaam liggéey bi gaaw boobu noonu, Iran bu mënee defal 1 million de drone par an moom tamit bu ko mënee, comme war na ko mën na ko sax, parce que moom technologie moo ko jox Russie, te Russie nee nañ mën na ko. Léegi bu mënee defal 1 million de drone par an, loolu dafa xàcc gaa yooyu noonu. Mën nañ xëy di dóor ci Turquie 200 missiles, mën nañ xëy di dóor Arabie Saoudite 200 missiles, mën na kii at saxula drone, mën nañ xëy di dóor Arabie Saoudite 200 drone, mën nañ xëy di dóor Turquie 200 drone, mën nañ xëy di dóor Pakistan 200 drone, te du ko wàññi dara. 600 drone mën na koy xëy di dóor par jour, parce que ku mën a defal 1 million de drone par an, yow mën nga xëy di dóor 600 drone par jour te du la wàññi dara. Ñii damaa yaakaar ne ñoo def ñoom Arabie Saoudite bu xuppam yooyu da koy def ay ragal, da koy def Turquie yooyu nga xam ne ay tàppat lañ wala Pakistanais yooyu. Gis nga iranien yi seen lii ñu ne faale ñu ci ko leen ci rey sax. Ñoom li ñuy xam nga naar li ñuy ragal dee, ñoom ak yéefar dañoo ragal dee. Iranien nag ñoom seen lii dañ cee seen dëkk bi këfuñu ci réew ñi ci. Waaw, duñ ci may nit du toll tarafata ay faale ñu ci dee nag ñoom. Waaw, Turquie moom yàlla bu ko Yàlla nattoo mook Pakistan bañ ne dañoo dem naa dañuy jàppale Arabie Saoudite ci ay guerre, moom ay missile ki doon dina sàpp seen dëkk boobu moom xam naa. Te Turquie maanaam moom dafa yor système boo xam système américain la. Gis nga ñoom ay hangar la ñuy jël di ci def seen munitions yi. Gis nga instant bi nii buñ def loo ba dugg ci guerre, mboolem munitions yi am moom Iran dina ko yàq te moom comme ni mu ko defee Amérique, ni mu ko defee États-Unis googu nga xamante ne mboolem base militaire yi mu amoon, jël ay hangar yi munitions ak ay avion lu ne teg ko fa yëpp, Iran daf ko yàq te. Waaye gis nga Turquie bis bu duggee ci ni day guerre rek, day jàppale Arabie Saoudite wala Pakistan ngir ab xaalis ak pétrole, billaay bu leen ko alal jaralee, luñ ci gagné woon dinañ perte junneem. Lu leen Arabie Saoudite joxe woon ci xaalis, lu mu leen mën a dikk ba ñu leen cee dugg, dinañ perte junneem. Waaw, parce que Iran moom xam naa ne moom dronam yooyu moom dikk ko dara. Waaw, te xam naa ne gis nga Turquie moom économie bii bu def loo ba gaa yi njett ko moom daanu tey ma wooyee.
Benn boor itam gis nga Russie bis bi mu demee ba bàyyi Corée, Occident yi dee ko seqatoo kii ko duma ko ci Russie. Bis bi mu bàyyee Corée de adduna bi yëpp dee wax ne Russie nag léegi wéet na, amatut koo xam ne kaa xam la Russie Corée la gën a am confiance ci kii ci Chine. Corée la gën a am confiance ci Chine. Moom Russie confiance bi mu am ci Corée amul ko ci kii, amul ko ci Chine. Gis nga adduna bi yëpp ñu ngi jooy wàllu gasoline, te doo dégg waa Corée di jooy wàllu gasoline, ndaxte ni muy demee si ñoom dafa yomb. Comme mu ngi mel ne jamono bii Libye di am gasoline, pétrole teene libyen yi jamono bi muy dox, gis nga ni mu arrangé woon Italie. Adduna bi yëpp bi ñuy wax ne gasoline bi dafa seer, dafa seer, Italie moom économie moom mu ngi dem. Gis nga bi ñu reyal Gaddafi rek la Italie daanu daanu fat fat la ko ay France ak kii Espagne ak Allemagne yëpp raw fat fat lañ ko raw. Dafa gaaw ni ñu ko jiitoo, dafa gaaw sax si économie, te dara waralut ko mooy ne moom ni mu daan amee pétrole bi si Libya dafa yomb, dafa yomb yomb goo xamante ni yaa industrie yu nekk foofu yëpp day dox. Lu ko dagg Perugia ñëw Foligno ñëw Roma, jaar noonu itam dem boori Bari jëm Foggia, industrie yu mag a mag yu nekk foofu dañ daan dox jamono boobu, yoo xam ne énergie gaz moo koy doxal. Te léegi yu bëri surtout boo ñëwee région di Foligno, si boori Perugia, diggante Perugia ak Roma, c'est quoi foofu industrie yu bëri ñu ngi taxaw. Russie nag loolu la mel ak kii Taïwan, Corée du Nord, ndax ma pétrole bi ni muy duggee Corée dafa yomb, dafa yomb, te amul kenn ki taxaw foofu di ko yàq, di ko bombardé. Céréale bi def ni muy duggee moo tax ne ñoom ñaar ñooñu seen diggante yaakaar naa lu ma nekk nekk seytaane mënuma ci dara. Waaw, ak nag na yow Donald Trump Carlos kita Nat na dégg nat na yaa Donald Trump ak lu nekk nekk seytaane c'est naka la mënuñ si dara. Si moo tax ñoom duñ jublu si diggante boobu di ci wax sax foofu, ñoom jublu wuñ ci sax. Waaw, naka la?
Waaw, Cheikh Moustapha, ñu ngi lay ziar bu baax. Ma ne ko waa Russie, Inde, ma astafurlah, Russie, Corée du Nord la war a mën a gën a jox sax confiance, ndaxte réew yu mag yi nga xam ne dañuy xëccoo wàllum économie doon première puissance, maanaam ñooñu yenn erreur yi doo leen ci dugal. Waaw, dañuy sóoraal, dañuy calculer. Gis nga Chine day calculer lu bari, même bu lay jàppale ci guerre du fës, parce que moom mënul reyante jugee ci suuf di reyante di reyante ba yegg fi mu yegg. Ab jàmbur boo xam ne moom ab jàmbur la, du réewam, du dara, mu dem di ko dimbali ba économie am ci nërmeelu ci yooyu, da koy sóoraale. Bu dee Corée du Nord nag moom bii gañ bi perte lay def, naa am wala ma ñàkk. Waaw, parce que moom dafa noonu Amérique, te gis nga li ko Américain yi xañ ci àdduna bi, embargo yi ko teg yooyu yëpp nag. Léegi nag moom mënu leen a bëgg. Léegi nag lépp luy toroxal Amérique moom jaral na ko bakkanam. Waaye Russie moom baax na gépp baax, waaye seen ànd moom daanaka ñoom daa xaw a intérêt ba mu ëpp moom. Waaw, ñoom seen ànd daanaka boo gisee ni ba gën a taqaloo ak Iran, gën a sësaloon ak Iran, maanaam seen guerre bi nga xam ne xoolal seen guerre bi 2022 bi ñu soog a tàmbali, Iran jàpp na ci bu baax a baax. Xoolal ni ci Iran jàppee, fës ci nag, làqatu ci ba jaral ko mu jël technologie drone Shahed yi yóbbul ko ko foofee mu koy defar. Mais est-ce que yow réew moo xam ne yow yaa ko ëpp doole, yaa gën a doon puissance moom, ba pare ñu ngi ko embargo, moom mu lay jàppale te làqatu ci. Yaa ngi dégg, yow ñu ne yow yaay deuxième puissance arme ci àdduna bi, yow nga ne da nga koy jàppale di làqatu. Man gëmoo yooyu. Bu fekkee nit ñi dañuy wax naa ay Russie mi ngi koy jàppale ci suuf, Russie bu dee mi ngi def loolu moom ab ragal la, tapet la kon. Parce que États-Unis mënul di jàppale Ukraine ca kaw, fësal ko ca kaw, te Ukraine bokkul OTAN, bokkul OTAN. États-Unis di ko jàppale, fësal ko ca kaw, Occidentaux di ko jàppale, fësal ko ca kaw. Russie mi nga xam ne nañ moo topp ci États-Unis ci àdduna bi ci wàllum arme, moom mu ne day jàppale, dañuy nit ñi ne day jàppale kii nu ñu koy waxee Iran, mais ci suuf la koy def. Loolu du fulla di, Cheikh Moustapha, loolu du fulla. Maanaam daal ñoom seen ànd moom boo bëggee dëgg-dëgg daanaka moom lu ñu mën a ànd ak yow daanaka ñoom ñooy ëppale lu ñuy gañ moom, ñoom waa Russie. Parce que bu fekkee céréales yi ñu dugal ci Corée du Nord, Corée du Nord da koy jënd ci ñoom. Gaz bi dañ koy jaay Corée du Nord, pétrole bi dañ koy jaay Corée du Nord. Bu dee ay munitions nag, Corée du Nord da leen koy jox, te amaana sax mën nañ koo bañ a verser xaalis, verser ko leneen, moo xam marchandise wala Corée du Nord moom tamit daaneel Amérique moom jaral na ko lu ne moom. Waaw, moom loolu la ci gagné moom, na Amérique di am défaite rek moom, loolu rek. Loolu même boo ko ci jox xaalis sax moom na ci am gagnant boobu moom, na Amérique di am défaite rek moom, loolu la ci bëgg ak allié Amérique yi. Waaye moom soxla ci bu dee Iran ak bu dee kii nag, ni ñu koy waxee, Russie moom sa wax boo xam naa boo ko gëstoo baax seetlu ko tuuti, faral naa leen de, waaye boo ko gëstoo baax seetlu ko tuuti, am seetlu tuuti, dañoo xaw doon intérêt bu ëpp de.
Mais te xam nga ni itam waa dëkk bi Corée, ñoom ñitam benn action am nañ ko ci guerre bi, dana tax seen soldat yi am capacité guerre ëllëg. Si su ñu amoo doon fit, dinañ fi doxee itam am fit, xam ne mbugaloo bala fetal ak te bala fetal noonu la amee doole. Jege jege ma si door bala fetal sama peeg, dangay fa na bërugo lañ door sama peeg. Yàlla xam na loolu. Te loolu itam dalay may kii quoi, dalay may corruption daal. Loolu itam daf si am solo, loolu itam daf si am solo bu baax. Gannaaw gisoo adduna bi, ñoom Amérique balaa ñuy am seen noon yu gën a mag moo nekk Korea ak Russie. Ñoom Chine, ñoom dafuñ Chine seen noon de, China dafuñ ne China seen noon de. Ñoom dañuy jàpp ne China lépp lu mu def rek Russie moo ko fa dugal. Si waaye diggante Russie ak Korea kay, yeah. Corée moom solo nat na yaawoon lim nekk xelam ba lim am xelam mbaam namp mbiyon mbaam xuux ak lim mën a foye rey nit, doo gis mu tudd Kim Jong. Moom at bi yëpp boo ko bàyyee xel, atam ren mi yëpp benn yoon la tuddaale Kim Jong, benn yoon la tuddaale waa Corée. Atam ren mi yëpp benn yoon la ko tudd, dafut jënd jàpput ko. Waaw, Donald Trump moom instant bi 6 mois mu ngi nii tudd wàllu Corée. Gis nga ay Japon, yeneen Corée bi ñuy wax si ay wàllu Corée du Nord, lim ñuy def ak li muy dóor ak li muy wax ak américain ne doo dégg ñu andi si dara. Dofuñ ci ne jàppul leen. Ñoom luñu enoo àtt nañ ko, te suñ luñu enoo nag suñ bëgg daanoog moom rek ñu leen laal Corée. Xam nga Corée itam, maam Cheikh, ñoom dañ liggéey arme yoo xamante ni al foog ñu am fuñ ko tasee. Te man arme yooyu dama bëgg ñu si jox Iran, Iran di si rey doomi Israël yi. Man dama si bëgg Iran di si rey doomi Israël yi bu baax, ñu koy essayé biit kii biit Israël. Waaw, comme bombe missile yi ñu jox Russia di ko dóor bi Ukraine, man noonu laa ko bëggee. Waaw, loolu daf si baax, loolu daf si baax.
Loolu lu baax la. Waaw, boo liggéey arme ba xam ne sa industrie yi fees na, nga bëgg a xool capacité arme bi, joxal Iran moom mu reyee ko doomi Israël yi. Loolu baax na si, am na si solo. Ñun sax am neen gan gu bees de, Ukraine dëkk Ukraine, Dakar la. Suñu impresa bi lay liggéey, dafa daw, dafa dawee si guerre bi. Dëgg naa ko vidéo ma seen leen ko. Dafa daw, militaire la, militaire bu daw, déggul sa espagnol, hola rek la dégg, hola. Mu ngi nii, mu ngi nii.
Asalaamaaleykum waa Sim Actualité, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, di leen nuyu bu baax a baax. Ma ne ko Baye Youssou, occidentaux yi, xam naa ne am na ñaari mbir yoo xamante ne moom xamal na, xam naa ko ci Russie mi. Yaakaar naa OTAN boo xeexoon ak Russie mën na ci amee jafe-jafe, ndaxte maanaam damaa gis ne 2022 bi nga xamante ne Ukraine mi ngi xeex ak Russie, Russie di yebal ay chars de combat, waa Ukraine di ko dóor ay bay laxdaar ba nga xamante ni dañoo amoon ay jafe-jafe. Ci la leen waa Iran doon dimbalee, di leen jox ay drone Shahed yooyu. Bi leen jox drone yi, di leen ko jox ba mu yàgg, waa Iran ni leen mën nañ leen a jox technologie bi ñu koy defaree. Ñu jël technologie bi jox ko waa Russie, ñu koy defaree fee ca nu ñu koy waxee sax, île boobu ñu nangu woon ci Ukraine, sama xel may ci génn. Waa Russie annoncé ne ñoom mën nañoo produire comme affaire bi ni mu gaawee, drone nañ koy liggéey, mën nañoo liggéey 1 million de drone par année. At bu nekk mën nañoo liggéey 1 million de drone. Te diggante boobaak léegi yaakaar naa ne war naa mën a mat 200, 300 lu mu bon bon, ndax yaakaar naa ne 2023 la woon wala 2024 bi ñu leen joxe technologie bi, parce que affaire bi ni ñu koy liggéey moo gaaw. Ku mën a defar 1 million de drone par année nag, te it lu mu ci gën a xarañ, lu mu ci gën a yàgg, man cee gën a defar lu gën a garaaw. Léegi nag ku mën a defar loolu, yow bu la préparé 3 ans rek, mën naa defar 3 millions de drones yoo xam daf ko denc, ah, bëgg cee war cee xeex yow. Benn ñaareel bi ci topp nag mooy 2000, avant guerre bi, 2020 wala 2021, côté yooyu la, wala damaa xamatul ban année la. Mooy xam nga man affaire guerre yi dama ko yàgg suivre. Ma gisoon waa Russie def benn test missile boo xamante ne yaakaar naa ne su ma juumut, ah, gisaatuguma beneen réew bu annoncé ne am nañ ko, mooy missile anti satellite yi nga xamante ne dañ koy dóor mu dem ci kaw jaww ji pour yàq satellite yi noonu bi. Loolu gis naa ne Russie am na. Tey it américains yi maanaam bët yi ñuy xoolee pour guerre ak yow mooy seeni satellite. Tey jii boo yàqee seeni satellite, ñoom amatuñ pexe pour mën a guerre ak yow. Te gis naa ne Russie moom am na ko te testé na ko. Waaw, ay missile anti satellite yoo xam dañ koy dóor mu dem ci kaw. Bu demee ci kaw moom lii liggéeyam mooy yàq satellite yi noonu bi nga xamante ne moo leen attaqué. Léegi nag buñ te commencé woon guerre ñoom te caaxaanuñ, comme nekkut guerre bu limité, xam nga nan góor guerre bu limité, waaye bu nekkee bu nekkut guerre bu limité, Russie bu jëfandikoo missile anti satellite yooyu ba yàq satellite bu gars yi, gars yi amatuñ pexe ci Russie, parce que ñoom mu satellite mooy seen xeexukaay. Waaw, Cheikh Moustapha, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Waaw, ma ne ko Kim Jong Un mi daal baax na lool moom. Képp kuy xeex ak États-Unis rek, maanaam jàpp na ne képp ku États-Unis jàppale moom dafa war a def le contre jàppale keneen ki. Waaye nag moom ni muy dimbalee Russie na def attention quoi, na ci tey quoi, doo joxe sa lépp ba mu sës. Waaw, parce que waa Russie ñoom tamit dañoo xaw a am benn politique bu caay-caay boo xamante ne, politique bu saay-saay boo xamante ne maanaam buñ demee ba ci kanam tuuti mën nañoo gis ni dem négocier ak États-Unis ak nangam ak nangam, ah, guerre ba jeex fa. Te maanaam am na yenn technologie yoo leen di jox, tubaab yëpp la. Boo leen tey jii boo leen joxoon, am na technologie yoo leen di jox nii, même bu dee yaa ko defar, tey jii mën nañ la pirate di ko defaral seen bopp. Boo leen xasee ba jox mu nekk seen loxo, ñoom mën nañ ko defar. Moo tax gars yi ñu bari, ñu américains yeeg yooyu, ñu bañ a jaay Turquie yenn matériel, parce que Turquie moom lu ko waa jaay dina ko defar. Léegi nag gars yi loolu nag da cee war a tey. Am na yenn technologie yoo xam ne boo bëgg a faral nit, boo ko dee jox bu yàggee moom mu lay copier. Waaw, te yow am na yu mu yor yoo xam mën na la ko jox te joxu la ko. Waaw, parce que Russie mi ngi ay Sukhoi 57 ak yooyu noonu, te xam nga mënoon na ko jox Corée du Nord. Waaw, jàppale tamit baax na loolu, mais suuraale tamit da cee baax, parce que nit ki bu fekkee da nga ko jàppale di ko jox sa technologie, te moom technologie bi mu yor nu mu la ko jox tamit, bu boobaa moom mën naa métti ci yow. Waaw, ndax ànd moom ànd nawle la war a doon, waaye du ànd ma gañe. Ànd moom day doon ànd gañaa gañaa, waaye ànd boo xam ne kenn gañe moom dafa war jar a def attention.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Cheikh, siyaara naa la, naa def ba yaa ngi si jàmm. Nuyu naa la lu bëri, mais la nga wax dëgg la, da nga wax dama vraiment bu dëgg la de, ak jamono bi no politique demee. Wante comme benn boor, Russie ak Corée, Russie addina ba addina daj amul benn relation bu nga xamante ni am na ko beneen réew bu gën a neex diggante ma Corée, bu gën a neex diggante ma Corée. Ndaxte tey si tey Corée, lépp lu ko gaa yi ragalee rek, Russie moo tax gaa yi ragalee ko, ak lépp lu ko xam ne def na ko mu jàll, Russie moo tax mu jàll. Wàllu bombe nucléaire am yeeg yëpp, Russie moo ko sa jàppale ba mu taxaw.
Teg si mu taxaw dana ànd si wax si sanction yu ko xam ne adduna bi ñu ko koy teg taxut Russie mu koy Russie moom mu ngi see jàppalante Corée. Te Corée gannaaw Yàlla bu taxawee tey, Russie moo tax tey kar Corée taxaw. Waaw, gannaaw Yàlla ak yonente bi, su Corée amee wala Corée nekkul su loxo Amérique, Russie moo tax. Ndaxte ba leen Américain yi di bëgg a lekk moom ak Japon, Russie moo ñëw ànd ak Corée. Russie ñëwee ànd ak Corée, si lañ war bi tëkku duma leen duma guerre boobu noonu. Si moo nekk jamono bu Amérique duuree bombe atomique bi, bombe nucléaire bi feene beneen Japon. Si boobu Russie kii la doon jàppale Corée, Corée la doon jàppale. Te boo xoolee tey si tey Corée suñ amee dund bu baax, commerçant bu baax, Russie moo tax ñu am ko. Ndaxte céréale Russie bi mooy dugg biit kii biit Corée. Te gis nga jamono bu guerre bi jiyee ak amee bees, ñëpp di jooy dund, Corée déggul muy jooy dund, ndaxte moom mu ngi mbay céréale bi mu ngi jógee Russie di dugg foofu bu baax. Ndax diggante boobu train du koy daw, diggante Russie ak Corée am na ni foo xam ne train du koy daw, ndaxte Kim Jong bu dee ñëw Russie sax yenn saa yi train bi lay jël. Si comme jamono bii nag politique bi garaaw na, wante Russie moom te man benn bor itam, maam Cheikh, gis nga.
Erdogan moom damaa yaakaar ne bu jugee ci coup d'état bu raté boobu ba tey, damaa yaakaar ne daanu toog sago. Man de Erdogan bi jaaxal na ma. Man damaa xamul moom lu ko dal. Yow nit ku nekk ci guerre, yow sa réew maa ngi dox, nga yaa ngi am économie normale, ah nga naan da ngay dem ci Arabie Saoudite, da ngay signé moom ay accord, te yow sa baay États-Unis ci boppam mënul uti yi dara, mënul Iran dara. Yow nga ni da ngay dem dugg ci accord yoo xam tey jii bu maar day taali, waaye bu la Yàlla ji nattoon noonu tubaab bi saa ñoom daal bëgg a jaxase julli ji bañ xeex, ñoom ñu dem génn. Te moom bis bu ko Yàlla nattoon rek ba Arabie Saoudite jël seen base militaire ba joxaat ko États-Unis, États-Unis dóor foofu ci Iran, moom amul mbindeef muy tere ci kaw suuf ah Iran dóor Arabie Saoudite. Loolu moom amul moom mbindeef muy tere Iran dóor ci kaw suuf, amul benn réew bu ko mën a tere. Waaw, kuy fekk ki ñu yaa mën ci adduna bi, yaa fa ëpp doole mi États-Unis, ku mën a dem di ko rajaxe ay baasam, ay base militaire, ku mën a dem di ko rajaxe te xalaatoo ci dara, ah fu mu la dóoree nga dóor ko, faale woo keneen. Waaw, gis nga maanaam boo boolee Pakistan googu ak Arabie Saoudite googu ak Turquie googu ak juróomi réew ci Europe, boo leen boolee mën nga leen a boole, économie États-Unis bi da leen di watat, bu dee doole militaire États-Unis da leen di diri. Te Iran faalewul États-Unis, moom la doon xeexal. Ñoom ñuy dof dof la. Gis nga bis buñ duggee ci lii nii, bu leen tubaab yi naxee ba dugg ci lii, mooy réccu nañ ko, mooy dinañ wey di lool. Lu tey arabe yi dem ci Israël signé moom ak accord yooyu, Israël yi dofuñu de, duñ ko sañ a signé, duñ ko xalaat a signé, parce que ñu bëgg ñu lu yàq seenum réew. Mais comme que ñoom ñooy nagu saraxe, moom ñooy dofi, ñoom Turquie googu ak Pakistan googu, nañ dof dof rek ba Arabie Saoudite rek benn drone wala benn avion de guerre départ fa rek ni daa daal Iran, ñu xool Iran dina ko woo dëbb bam nooy ñëpp. Te uuti yi heure bu Arabie Saoudite dóoree dinañ fay, dinañ dóor dóor yi gën a métti. Faalewuñu ci Pakistan, faalewuñu ci Turquie. Te Turquie nag bu fekkee moom am réew la, xam nga Turquie am réew la, bu xullee ba ay mouvement ñëw yàq réew nag mu waye, ndax outil yi benn pàcc la ca feenee, waaye yor nañ ay jumtuwaay yu ñu xeexee. Léegi nag bu xullee ba dugg ci guerre boo xamante ni chaque jour ñu ngay dóor ci dëkk ba ay dóor nekk missile, ah wallahi Erdogan bu soobee Yàlla Turquie yi dinañ wàcc ci terrain bi moom wax ak moom. Waaw Cheikh bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Maanaam kii nu ñu koy waxee Venezuela, ñoom ay alliés Russie lañ, ay alliés Chine lañ, waaye daa am loo xamante ni moom lay États-Unis Russie nit da koo amul. Corée du Nord boo gisee États-Unis attaqué ko, daa am lu États-Unis de Russie nit da koo am. Corée du Nord dafa am kàttan, yor ay missile intercontinental am, yor ay missile yu mën a porter ay ogive nucléaire. Te moom wax na ni saa yu ko gars yi attaqué, li muy tonto mooy nucléaire. Moom neen dafa xeex, dafa nekk ni sànnante ay roquettes yu kenn xamul. Nee na saa yu ko États-Unis attaqué, tey buy dóor du dóor ci ay base militaire yu nekk foofu, nee na ci biir États-Unis lay fayoo, te ville yi gën a mag lay dóor. Waaw, te it maanaam signé waat nañ fa benn décret, benn kii boo xam woote waat nañ fa benn loi boo xam maanaam mooy seen président bi, xam nga mooy jamono nañ reyee Khamenei, mooy seen président Kim Jong Un, heure buñ ko reyee rek ñoom li ñuy tonto mooy nucléaire. Maanaam loolu États-Unis la ñuy waxal. Waaw, comme niñ def Khamenei léegi, loolu la ko gars yi rusé. Mais Corée du Nord bu fekkoon amul nucléaire, amul doole, amul dara, ah ba pare bëgg fee nekk di cëpp cëpp ci kaw gars yi, dañ koy faagaagal. Waaw, parce que boo xoolee ki gënoon a doon allié bu Russie sax, yaakaar naa ne mooy Bachar al-Assad.
Waaw, kooku moo gënoon doon allié Russie, te gis nga ni ko gars yi def. Waaw, bu daa yorut doole ju ko Amérique Russie rek. Waaye Bachar al-Assad bu yoroon arme nekk yor ay missile intercontinental yi mën a dem ba États-Unis def déclaration yi Kim Jong Un def, gars yi duñ ko mës a attaqué. Gars yi luñ rus sab xarit day da ngay yor dara ñu mën la ko rusee, waaye bu ñu rusee sab xarit te yoroo nu rusee dinañ la duma. Waaw, gars yi li ñu rus ko rek noonu yëpp la mu yoroo tax rek.
Waaw, sëñ Moustapha, ñu ngi leen di ziar waa yéen a ngi ci jàmm bu baax. Maanaam Russie moom nit pays la boo xamante ni intérêt lay jiital, moom balaa dara xew intérêt lay jiital. Russie intérêt lay jiital, te it ab xaritam ba ñu laa sacrifier ngir euro ja ànd ak Amérique wala yu mel noonu, ba ñu laa sacrifier. Boo xoolee guerre Arménie ak Azerbaïdjan boobu, Russie daanaka dafa seetaan foofu ñu gagné Azerbaïdjan. Bachar al-Assad, Russie ñu bari fi doon jàpp Russie gaay na Iran gaay na déedéet, seenu gaayen boo xamee histoire dëgg du gaayen ko kii nii de. Russie soldat yi xeex na noonu soldat iranien yi Syrie yàggul, soldat russe jàkkaarloo na soldat iranien yi biir Syrie googu, parce que Russie bi muy ñëw Syrie dafa am lu ko yëkkati woon, Iran bi muy ñëw Syrie am lu ko yëkkati woon, ñoom ñaar ñu daje fa, ñoom ñaar ñu daje fa. Waaw, kenn ku ne am loo bëgg. Russie bëgg-bëgg yi ñoo amoon biir Syrie bokkut ak Iran amoon biir Syrie, moo tax amoon na boo xam seen soldat jàppante woon nañ foofu ñoom ñaar ñooñu, ndax Russie day moom intérêt la, Russie intérêt la, te Iran tam wóoluwut Russie, wóoluwut Russie. Iran du jox bopp Russie mukk ci wàllum ngànnaay, wàllum yenn yi ni moom jamais jamais. Ndax boo xoolee avion, seen avion yi Iran topp na ko ba sonn, ba seen S-400 yooyu noonu Iran da ko cee topp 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 ba sonn, ba mujj mu defar yu niroog moom, mu am ñu ko soog a libéré yooyu noonu. Waaw, maanaam Turquie ak Pakistan loolu defoon ko seen sago de, defoon ko seen sago de, déedéet, defoon ko seen sago de. Maanaam dañ américains yi ak européens yi ñoo leen forcé pour ñu dem def loolu noonu. Waaw, parce que loolu ñaan mu la bëggee ja damay xool sa mbokk ma jaare ji, comme que ñoom jàpp ne ñoo ñooy demee Iran ay kiyam la, loolu moo tax. Mais Pakistan moo la gën a xam ne guerre ak Iran erreur mu ko ci moom, ndax moom mi ngi dend ak Afghanistan, te tey am na na muy demee Iran mën naa doole Afghanistan, te ay frontière leen jox leen ay drone ak yëpp équipé leen ñuy dal ci kaw. Kon moom guerre boobu arrangé wu geneen wet gee des Inde ci wetam, te bu duggee ci guerre bu mën naa néew doole, Inde mën ko ëpp doole. Ñaare bi Turquie bis boo déggee ñu dugg na ci guerre am ak Iran, xam nga ñoom fay tayle ji, waa xamee sara yi la fay tayle ji, waa Syrie dong la fa yóbbu ñu fay faatu ci guerre kii boobu nu mu tuddee Azerbaïdjan boobu la fa dee ci waa Syrie kenn xamul nu mu toll. Te Erdogan gars yi xamee sara yooyu la daan jël ay mercenaires di leen yóbbu ñu fay xeex, benn soldaram deewu fa. Maanaam naar ñoom ñoo bonte yées. Erdogan moomu kenn gënu koo naafeq, doo ci dégg soldat Turquie bu faatu. Syrie daal la fay jàpp di yóbbu. Vidéo yi dañ ko daan génne, nga xamante ni ngay seen camion yi di indi néew yi nga xamante ne ay Syriens ñoo di denc foofu noonu, parce que foofu la demoon di jël ay mercenaires di leen yóbbu. Signé contrat bi itam weesu dem Syrie nëq ci gaa yi xamee sara yooyu noonu tibb di joppal Arabie Saoudite, weesuwut loolu noonu. Waaw, comme la xaalis seen ko say joxe mu ñëw dugal ci poosam, parce que ñoom nguur jaral neen lu ne quoi, nguur jaral neen lu ne. Xaalis yooyu dañ ko jël dugal ko ci économie, ñun économie voilà nit ñi kaw a kii pour seen nguur rek. Waaw.